Fekk na ci kaw suuf ay yàqu-yàqu, ay mbon mbon, ay xërëm, ay diine yoo xam ne sampoon nañ ko ba doon ko jaamu. Waaye bi nga xam ne Seydina sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waaj a ñëw, ci la lépp loo xamante ni bii taxawoon na rek daal di far. Mën nañ ci jël ay misaal yu bare bare, xëy na kon dañuy taxaw noonu rek jox si baax ndax seen mi ñu xaar ba ñëw incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yu am solo yooyu ak li nga xam ne moom nga jëkkee, moom nga jiital ci mbirum noonu lislaam yooyu am na solo lool. Kon leeral nga nu gane jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la nga xam ne moo ci aju. Kon xam naa ngir sàmmante waxtu bi suñu xarit bi, kon yow loolu mën a doon ci loolu nga xam ne Sëñ Fallu indi na ko. Soo paree ñu jàll ci melokaan wi nga xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala noonu la binde Yonent bi ci ab rafetaay ak melokaan wi ko bind ci jikko ju rafet. Waaye itam nga leeralal ñu lan mooy mu'jiza, ndax bokk na ci point yi nga xam ne moo dikk. Kon bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp te di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan suñu borom boole ñu nangul, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax di seq ak ku mel ni Sëñ Fallou ak Sëñ Babacar li nga xam ne mooy jotaay bi te di doon am ndongo rek topp seen ginnaaw di jàng ci ñoom. Di rafetlu bu baax a baax sëñ Babacar li nga xam ne noonu tijjee jotaay bi, waaye li nga xam ne noonu la ko sëñ Fallou feeroo ci question boobu nga xam ne moo ñëw. Waaye di rafetlu tamit laltaay yu am solo yi nga xam ne sëñ Fallou def na ko ca jamono ji nga xam ne mooy actualité, te kenn ku ci nekk ni mu ko waxee war cee mën a feeñal yéenam kem tolluwaayu kàttanam, muy ci yonente bi nga xam ne moom lañ gëm, moom nga xam ne bi suñu ruux dañ koo jox moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ay nit ñu tekkiwul dara di caricaturé, di ko def ay jëf yu ñaaw a ñaaw. Lépp nag comme ni ko sëñ Fall waxee ci dong moo leen jàpp. Ci sëñ Fall li mu wax ma ci doole ne ñoom ñoo ñooy di waa France wala réew Europe yëpp dañoo def li ñuy wax ay ihsaniyaat, mooy compter seeni nit, seeni population. Waaye biñ defee loolu dañoo gis ne turi Muhammad yi ñi nga xam ne dafa tuut ci ñoom tudd Muhammad dafa bari ci ñoom lool. Loolu bokk na ci li leen tiitloo tey jar naa tiit. Kon loolu moo leen yëngal ba tax ñuy wax li ñuy wax, def li ñuy def. Waaye nañ xam ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala pare na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu yàgg. Liñ ci war nag ñun jullit mooy la yonente ba waxaan: ku gis ci yéen lu bon na ko dindi.